Dañu ñëwoon jaale massaw famille wu Dia bi nga xam ne dañu ñàkk seen doom ci benn crèche. Ñu ànd ci ak cabinet ministre de la Femme, son secrétaire général représenté ko. Ñu ànd ci avec le gouverneur et le sous-préfet pour ñëw. Vraiment, événement bu douloureux la, lu metti la. Donc lu ñu mën rek mooy ñëw seet ci famille bi, massawu leen, bokk ak ñoom naqar bi ak tiis bi, di ñaan Yàlla rek vraiment Yàlla may leen xolu muñ, may leen beaucoup de courage, ndax ku ne xam nga li ci doom, te doom dafa sax ci xol. En tant que njaboot, mesurer nañu toute la souffrance bi nga xamante ne moom la famille bi di yëg et que ñu ngi koy partager ak ñoom, que incha Allahu rabbi dinañu gën a góorgóorlu, muy ministère de la Femme ak état bi, gën a renforcer li nga xamante ni moom mooy ouverture crèche yi, am un œil sur ce qui se fait à l'intérieur. Donc yaakaar naa ne ci la ñu jëm. Gën nañ lu mu wax bu baax, am na ay mesures yi existé, mais dinañ ko gën a ñoŋal, dinañ ko gën a ñoŋal ba nga xamante ne vraiment lu mel ni dina fi gëj, incha Allah, te xale yi dinañ leen gën a toppatoo, gën leen aar, gën leen sàmm. Moom mi ngi ci déjà, nee naa kenn la ci ñun. Xëy na Yàlla moom moo dogal mu dal ko et peut-être que c'est un message, mais kenn la ci ñun et que incha Allah dinañ ci ànd ak moom ba nga xamante ni yu mel nii dinañu ci gën a bàyyi xel ba nga xamante ne dina fi gëj. Waaye Magor vraiment nekk na ku fort. Fekk nañ fii papay xale bi mu nekk jullite, ku fort, ku gëm Yàlla, ku nangu ndogal gi et puis ku rafetlu li nga xamante ne état bi def na ko, muy président de la République yebal fi délégation, ñu ñëw toog ci wetam, partagé ak moom douleur bi. Mu nekk loo xamante ne rafetlu na ko, famille am yëpp rafetlu nañ ko. Et puis voilà, lépp loo xamante ne vraiment war nañ ko ci def, incha Allah, ci protection xale yi, dinañ ko gën a yokk.